Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat.
Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance la, nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku.
Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Waa gars yi, maa ngi leen di ziyaare tey le 4 décembre, le 4 janvier, le 4 janvier 2024. Voilà, donc tey ñu ngi ci le 4 janvier 2024. Comme niñ koy defee toujours, dañu ñëwoon encore visiter suñu frères yi fii ci camp bi nga xam ne moom la ñuy toog, muy Randall's Island. Voilà, l'île de Randalls. Voilà, boo leen ko xoolee, géej moo ko wër. Mooy xale yi jógee Nicaragua. Voilà, pour ñëwaat rek nemmeeku leen, waxtaan ak ñoom pour ñu xam ne Seydina Ousmane Sonko mu sell mi suba lay jàll. Waaye dafa am lu important ci jouru suba, te defe naa yéen ñi ma xam-xam ngeen ko, mais yéen ñi ma xamul peut-être xamu leen ko. Suba mooy sama jouru juddu. Suba le 5 janvier 73 laa juddu woon, donc suba lay am 51 ans. May ñaan nag sénégalais yi, man nag xam naa li ma leen di ñaan bariwul, waaye bii moom daf ma koy def ñaan bu spécial bu jógee from the bottom of my heart. Gis ngeen, coiffé wu ma, defuma fi dara luy jaay taar. Comme ni ma koy waxee toujours, on reste nous-mêmes. May ñaan sénégalais yépp ngeen ñaanal ma le président Ousmane Sonko. Pas man, fàtte leen ma man. Ñun bu leen ñu fàtte rek toujours comme ci seeni ay ñaan. Waaye suba dama bëgg bépp sénégalais, bépp sénégalais, bépp nit, bépp nit bu ma bëgg man, bu ma jox tuuti cër sax ci sama jour bu spécial bi, nga jébbal jour boobu, nga ñaanal ko le président Ousmane Sonko. Yéen ñëpp nag laay wax, parce que ñaan bi du pour tout simplement sax ne day jàll parrainage, loolu nekkatul débat. Mais comme ay bandi la ñu séqal, ñaan aussi barrage la diggante saay-saay ak nit ku baax. Ñaan day def barrage. Donc ma leen di ñaan yéen ñëpp si sama anniversaire muy suba, du souhaiter ma man joyeux anniversaire de, loolu intéressé wu ma man, mais ngeen ñaanal Ousmane Sonko et on reste tout dans ses réseaux. Yéen ñëpp ñu jël photo Ousmane Sonko ñu def ko profil. Ñun ñëpp ñu jël photo Ousmane Sonko def ko ay profil, parce que suba Ousmane Sonko mooy jàll. Na àdduna bi yëpp xam ne dafa Ousmane Sonko moom moo nekk Sénégal. Dama leen koy ñaan, képp koo xam ne nag sama xarit nga, ngay sama am di jàmm, suba Ousmane Sonko laa ko baaxee. Suba Ousmane Sonko moo ko moom, moom lañ ko may. Maa ngi fii encore une fois, comme ni ma leen ko waxee, Randall's Island, pour ñëw seet si suñu frères yi ak suñu sœurs yi jógee Nicaragua. Xam nga lu baree bari dañ leen di sori ak caméra yi, parce que bo ñu bari doo bëgg ñu teg leen caméra. Waaw, donc looloo ñu fi indi pour visiter leen. Waaye bëgg naa suba bépp sénégalais nga fàttaliku ne suba la Ousmane Sonko mu sell mi di jàll. Ndax caay-caay bu ne teg nañ ko doomu jàmbur boobu, banditisme bu ne teg nañ ko ko, gàllankoor bu ne jéem nañ koo indi, waaye jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Danañu xeex nag, xeex moom xam leen ko, sénégalais yi na ngeen ko bàyyi xel. Bu ma ne dañuy xeex, borom xel yi laay waxal pour ngeen xam. Ñun ak Macky Sall dinañu xeex, xeex manta ñàkk, waaye dimbali leen ma lillahi wa rasuli, bépp sénégalais ci jour bu spécial boobu muy sama anniversaire di suba, Ousmane Sonko di jàll ci parrainage bi, yéen ñëpp ngeen ñaanal ko, yéen ñëpp, incha Allahu rabbi. Wa salaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu.